Li ko waral mooy BDAN ñoo fi ñëw, mu nekk projet boo xamante ne projet état la, Banque mondiale financé ko. Après ci information yi ñu am, ñu ñëw gas dëkk bi yëpp bëgg a dem noonu. Loolu ndax yenu na maanaa? Àdduna ñoo may seetaan, ndax loolu yenu na maanaa? Boo duggee ci dëkk bi, boo gisee ni ñu ko gasee dafa ñaaw sax. Ba noppi defar Yaraax, defar Mbaaw, bëgg jéggi Caare. Xanaa Caare moom dafa amul ndey wala lan la? Wala Caare ñoom ay bàyyi ma lan? Léegi nag ñun liñ doon maslaa lan maslaatul. Ay xale lan, màgg nañ, li ñu war a def dañ koy def. Dañ ko def ci jub, dañ ko def ci dal, dañ ko def ci yar, dañ ko def ci teggin. Mag ñi nan ñu xaar, ñun xale yi ñu def li ñu war a def. Jamono day toll ci négocier, am loo xamante ne du toll ci négocier. Ñun moment bi ñu toll, moment xeex lañ ne, dañuy xeex, moment xeex lañ toll, négocier tuñ de, moment xeex lañ toll. Waaw, looloo waral jeunesse bi yëpp ñëw.
Léegi coow li ko waral mooy dañoo war a defar.
Dañoo war a lotissé dëkk bi, defar dëkk bi, defuñu ko. Léegi nag ñun ñoom duñ fi liggéey, ñun li ñuy wax nëbbuñu ko, ragaluñu. Duñ fi liggéey, liñ bëgg duñ ko am ci ay fen yi kese. Dëkk bi mu neex leen mu naqat leen, maslaawuñu, dañ koy defar par force, parce que mënoo ñëw xutti dëkk ab jàmbur bëgg a dem. Ñun ragaluñ li ñuy def.
Waaw, loolu dëgg la.
Yow jëlal pro Ibrahima Ndiaye, Ibrahima jëlal pro. Poutine.
Gars yi ngeen gis gayen mooy loolu noonu nga xamante ni.
Caare wax na si Caare.
Gis ngeen li nga xamante ni si moo am fii nga xamante ni si mooy Caaroy. Fii mooy Caaroy, juste ci arrêt. Gis ngeen noonu nga xamante ni si taal nañ tali bi ba benn oto mënul jàll ci ñaari sens yëpp. Waaw, ñoom nee nañ dañoo sonn, taxaw taxaw génn taal seeni pono. Gis ngeen noonu waa Caaroy sur Mer la. Ñoo ko gisandoo noonu, ngeen gis image yi fi nga xamante ni si mooy Caaroy ci route nationale bi, deux voies yëpp gars yi teg nañ fa ay pono taal, kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Man mi nga xamante ni si moto laa def naa fi plus de 2 heures de temps mënuma taxaw. Après ci laa seen saxaar si, ma ne xaaral ma avancé xool lan la. Ci laa wiiri nag ñëw gis affaire bi nii. Gis ngeen nii ñu ngi nii taxaw, ay jeunes kese laña taxaw di ñaxtu. Gis nga noonu, oh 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 oh, massa massa. Gis nga de gars yi, gis nga lii fi am de. Oh, gars yi ngi daanu parce que borom moto yi rek ñoo mën a jàll, mais bu ñuy jàll difficilement la ñuy jàll. Ndeysaan ñi ngi naan ko dawal ndànk seen dox seeni activité. Bon, gendarmerie ñëw na, gendarmerie mi ngi noonu, gendarmerie mi ngi noonu di soog a yegsi, gendarmerie mi ngi noonu di soog a yegsi. Ngeen di gis noonu waa gendarmerie yegsi nañ, mais nag ñoom dañoo ñëw pour négocier. Dégg nga gendarme bi nga ni mu def loxo yi, dañoo ñëw pour négocier ak jeunesse bi nga xamante ni si ñoo taxaw di manifester. Bon, nee nañ leen ñëw leen, ndeysaan woo na boo yëpp pour ñu ñëw. Gendarmerie est là, jàmm la ñu woote. Ndeysaan ñi nga xamante ni si mooy waa gendarmerie yegsi nañ. Gis nga nii waa gendarmerie agsi nañ, dañoo ñëw juste pour waxtaan ak jeunesse bi. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu. Jàmbaar, jàmbaar, jëwriñ, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet di ñuy seetaan rek ci Sénégal 7, di la bàyyi nga jox wax kàddu yi nga
Waaye ñun li ñuy wax lenn la, yàgg ko joytu ci Thiaroye-sur-Mer en tant que comme baie de Hann bi jaar fii, te ñu wax ni projet bi li ko financé dafa wax ni baie de Hann bi mënut a jàll fii tant que restructuré wuñ Thiaroye-sur-Mer. C'est ça que loolu Thiaroye yi ñu ngi yaru, jeunesse bi toog tekk tekkaaral. Chaque jour suñu kilifa yi ñu ngi ciy dox suba ngoon guddeeg bëccëg, mënuñu am dara lu leer lu ñu mën a teg suñu loxo yi. Ñun nag dañu yaru, mais suñ jugee.
Wax kon liñ bëgg mooy benn wax laay wax, mooy nañ ñu defaral Thiaroye-sur-Mer restructuration bi ou rien. Nañ ñu defaral Thiaroye yi wala seen liggéey yëpp ay arrêté.
Ah oui.
Ñu ngi interpellé état, ni Sonko ni Diomaye. Ñoo doon xeex ban jot nguur gi. Poste Thiaroye, Thiaroye Géej, ñoo doon xeex ban jot nguur gi. Ñoom ñoo woote jub jubal jubbanti. Dossier bi bu fekkee dañ ci teg seen concu, dañ ko génne te gëstu waa Thiaroye-sur-Mer. C'est ça la réalité. Loolu la amoon lu ma ciy wax.
Jërëjëf. Gis ngeen ñi nga xamante ni si mooy gendarme yi. Gis nga ñëw nañ, ñi ngi fay li nga xamante ni si mooy lakk-lakk yi. Waxtaan nañu ak jeunesse bi. Jeunesse bi ñi ngi woo ñi nga xamante ni si ñooy seen mbokk manifestant yi, ne leen ñëw leen nii. Yaa ngi dégg ñi ngi way noonu de.
Société yëngatu na, ñu nañu am fayda, nañu am fayda, nañu.
Yaa ngi gis noonu ñi nga xamante ni si mooy la gendarmerie. Gis nga ñi ngi wootante seen biir ne leen ñëw leen côté bële. Ndeysaan, li dafa rafet. Ngeen la gendarmerie est là. Ay ca waaw.
Waaw, li waral lu mel nii mooy projet restructuration. Lu waral lu mel nii mooy Thiaroye dafa am benn projet bu fi jaar muy baie de Hann. Donc baie de Hann bi mu fi jaaree dafa jaar Yaraax, jaar Mbaaw, da nga xam tronçon bi yëpp biir Thiaroye la gën a jël, jël na fi 6 kilomètres. Léegi nag ñoom ñu defar Yaraax ba mu nice, defar kay ay yoon, defar ka canalisation, defar ko lépp, defar Mbaaw, tëb Thiaroye. Loolu nag lan ni du fi am tey, du fi am ëllëg. Te projet bi mu ngi waaj a jeex, ñun ñoo dem ci chantier yëpp ñu arrêté ko tey, te lii nag lancement bi rek la. Donc ñu ngi interpellé état bi nag ñu wax ci lii nu mu gën a gaawee, loolu la quoi.
Jërëjëf, jërëjëf. Gis ngeen noonu la gendarmerie mi ngi fay li nga xamante ni si mooy lakk gi. Ñi ngi wootante seen biir, gars yi c'est bon, gars yi c'est bon, ñëw leen, jeex na, jeex na. Gis ngeen noonu gendarmerie yi ñi ngi fay lakk gi. Soo ba léegi benn oto mënul dem, benn oto mënul ñëw. Ah, gis ngeen noonu gendarmerie ñëw na waxtaan ak jeunesse bi. Jeunesse bi tamit dellu nañ ginnaaw. Gis ngeen ñi ngi noonu di tàccu di yuuxu. Bon, li moo fi jotoon am, ma jaaroon fii di leen ko dëgtal yéen mbokki internet yu Sénégal 7, di leen wax ne ñun lii rek lañ mën ci yéen, jotal leen xibaar yi xew ci réew mi. Kon du ñu def rek lu dul jëlal leen fi lépp loo xamante ni rek fii nga xamante ni si mooy Thiaroye.
Mënuñoo dem, ñu ngi taxaw di xaar te xamuñ ni oto